Production présente.
Ak Bombardier le 27 mars ca arène nationale bi, drapeau kii di Makhtar Ba, di ministre des sports édito. Waaye nag Gaston Xaali Mbeng lañ ci àndal, Maxa Makan Mbeng ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulahat Ndiaye. Mu nekk combat boo xam ne du yomb. Bombardier dafa am kaddu góor ma sa wax, man damay suivre làmb grave. Da nga ne woon làmb ji danaa ci nekk ba su ma ciy génn dama ciy génneewaat ak couronne roi des arènes. Mu mel na jël bi nga jël Eumeu Sène da ngay effacer jël ko pour avancer wuti couronne ba am déet, ak soo paree looy wax Eumeu Sène?
Waaw Cheikh Sarr, dëgg la, dama am lu ma waxoon. Objectif bi ma am ci làmb mooy nekk roi des arènes pour troisième fois. Nekk naa ko deux fois. Objectif bi ma am tey nekk ko pour troisième fois. Loolu nag pour mu am, il faut kii dama koy defar bagage ba pare. Objectif bi ma am tey mooy daan kii, continuer sama mission, nekk roi des arènes pour troisième fois, incha Allah.
Ama looy tontu Bombardier ci lim la wax?
Bombardier dañ daan wax.
Ah.
Maa la ko wax.
Foo teg loolu?
Avec le 27 incha Allah.
Dafa am kàddu goo xam ne moom la Bombardier waxoon ko Balla Gaye, ni ko foo jeexaat ba far fa doom da nga fay delluwaat jeexaat. Kàddu googu da nga koy xoole de.
Non, boobu nga sax xaw ma boobu, maa ngi ree parce que xam naa ni dinaa fa delloo sama loxo. Waaw, mu tey ñàkk.
Bombardier.
Boobu dafa am ku ma ko génne loolu, kooku mu ngi sama ginnaaw.
Léegi kii loo koy génne?
Kii dinaa ko génne bu bees tax. Du ma ko génne léegi, ma koy piraté, mais bu desee une semaine génne te moom xam ne dinaa ko génne.
Eumeu Sène boobu léegi mi ngi compétir, dem na fi ay MMA, am na fi combat, waaye yow boobu léegi bëri woo de. Est-ce que pare nga ni nga war a pare Eumeu?
Waaw, lamb la loolu lépp, ay MMA ak yooyu lamb la ñuy wax. Champion la nag, boo mu demee man da bokk ñi nga support noo seede. Waaw, bu génnee drapeau Sénégal la demal, Sénégal la demal, kon bu ko Lions yi demee dañ koy supporter. Mais bu ñu gisee nag lamb la, suma adversaire bu ñu ay ennemi nag aussi, mais nag combat la bu ma fonk la. Combat bi ñu ci woo amateur bu benn Sénégalais nekk seetaan loolu ñëpp si incha Allah.
Bombardier, ba yaa ngi seetaan sa dernier combat ak Eumeu Sène, bi mu la joxee pied droit nga jox ko pied gauche mu gëdd la.
Gaston.
Nga daw song ko.
Waaw.
Rafal yi daw nga rëppeel mu toog sa kaw.
Non, kii Non, xamante nañu, xamante ñu xamante ne dañoo am ay adversaire commun yoo xamante ni dafa bëri ñoom, ma bëri ñoom.
Est-ce que yaa ngi seetaanaat loolu?
Boo seetee samay adversaire yu bëri adversaire am lañu, dafa bëri ñoom, man ma bëri ñoom. Ma xam ko bu baax, mu xam ma bu baax. Damay remercier Gaston Mbengue moom mii di ko gërëm. Xam nga tax ma koy gërëm? Li tax mu accepté may ma revanche, parce que man am na benn instant defoon naa ne moom ku nekk dem na ma dem, mais maa ngi koy gërëm baax si li ma may revanche, parce que xam naa ni li mu def sax xamu ko moom.
Waa dara.
Gaston tëgg na combat bu neex na.
Waa dara dencal de, danaa ko xool de.
Sawar ko jox revanche, man ko jox revanche, man maa ko gën a bëgg a jox revanche. Mënoon naa bañ a bëri moom, mais mën naa ko jox revanche parce que bu demoon noonu rek day yaakaar ne ay rëbb ay faxasal. Maa ko jox revanche.
Ay dóorante lay doon.
Non, yàlla baax na, man moom.
Boo lay doon wala Eumeu, c'est que Père Gaston li mu wax nag maa koy bëgg a gëm.
Yow bu dee woo mais yàlla baax
Ah, Eumeu tey dafa xaw a sedd daal. Ah Père Eumeu Sène, Père Gaston nee na da nga xaw a ragal, nee na fi bii moom combat bi xaw nga cee loxo.
Non, góor balaa ngaa yëpp ñam ko te ñamante nañ maa moom. Waaw, man nii laa mos a mel, man moom gisoo ay.
Mais tey waxoon nga da ngay def face à face à l'américaine.
Oui, mais xam nga man moom ku ne comme nu ko saa waxee léegi rek, samay combat gars yi si nañ ko, combat jàkk yëpp maa ko bëri. Man sama combat soog la. Mbër mu nekk ci digg guddeem, nekk ci ay guddeem, nekk der bu dee moom daan ko dafa jafe. Lu doy waar la, mbër mu nekk ci guddeem, nekk ci ay guddeem, daan ko dafay jafe. Te boo xoolee man samay morom ba taxaw xool leen xam ne ñi ñooy créé ko làmb ji, dama rabaske leen bëri ñoom, parce que xam naa ni combat man mënu ma bëri boo bëree li ma bëri moom man xam naa ko, jàmbaar la.
Mais tojol lan moo tax?
Boo bëree.
Lan moo tax nga jël ko?
Non, jàmbaar la te der la, champion la. Li may wax ndax ma pour dara, jàmbaar la, guerrier la te der la. Te gis naa ni.
Cheikh da koy jéem a lëre de.
Gis naa ni am na changement. Du dëgg.
Dañuy toog ci ay tànkam wàcc, ñeneen jàppal ci yëpp di rocc sa loxo. Non, loolu bu ko defee ak ay neex.
Yéen ñaar.
Loolu ñu koy conseillé noonu.
Mais Bombardier.
Non, moom bu mu poussé na téye boppam rek.
Bombardier day jóg taxaw nii, yow nga taxaw nii mu posé leen. Parce que
Loolu xoolal gis nga.
Mais jóg leen taxaw ñu.
Bombardier, kaay rek.
Loolu kenn conseil ma ko.
Bombardier, kaay rek. Kaay.
Loolu moom ñu wax naan ay toog si tànk, man kenn conseil ma loolu. Combat bii passé loolu la laaj, loolu la def.
Ëmb kaay.
Mais maag moom.
Ëmb, jóg leen.
Aca.
Non, jóg leen ma xool.
Le 27 mars, Inch'Allah.
Yow da ngay wax rek, dina la daan si bëre yow.
Man yow ba nga wax tiitoo.
Man xam nga tiit.
Man ngaa nga jàpp ci bëri
Tiit mooy lan? Tiit pour man
Bu dugg ci loolu sax.
Ma lay daan si bëre.
Maa tax bëri jàmbaar bu dugg ci loolu sax.
Da ngay wax rek.
Waaw, baax na bis bi.
Li ma la waxoon keroog.
Waaw.
Nee na bala nga doon xam dëgg-dëgg ñu takkoon sër. Jëm jël yu bari nga xam.
Suñ combat bi njëkk ba waxoon naa la.
Xoolal, xanaa déggoo ma la. Xam nga bu njëkk bi, non dama ne bu njëkk bi.
Déggoo ma de, suñ combat bu njëkk ba dama la bu njëkk ba déglu ma rek wax la.
Bu njëkk bi yaa ngi koy wax naan góor bala nga koy ñam da koy wax.
Wax ma la loolu de.
Bu njëkk bi ñamante wuñu.
Non, dama la bëgg fàttali ndaw. Waaw, déglu ma wax la, dama lay fàttali bu njëkk ba da nga non bu njëkk ba da nga ne woon da nga ñëw pour mbapat.
Bu njëkk bi dañoo ñamante wuñu mag yow.
Man na la bis ma la jàppee boo ñibbi da ngay gërëm, da ngay laaj lu xew.
Maanaam yow sa bopp.
Te ba nga daanoo rek lu xew.
Man yow sa bopp. Xam nga ne yow ko sa combat bi passé.
Ah, bii baax sa daan yi fa koy bàyyi.
Xam nga ni bëriwul commentaire. Waaw, dama ne yow bëriwul commentaire su ma la nekk.
Nga ne ah
Yow combat bi passé nga yow xam nga ni consoo ko yow.
consuma ko.
Ku bëriwuñu.
Tàngu ma sax ba après soo ko Modou Mbaye boobu yow ba may tàng nga am.
Non, kenn tàngu si. Te bii dinañ tàng su ma tàng dañ tàng. Yow xam nga loolu.
Waaw, baax ba jour yàlla du le 27 ba le 27.
Su ma nee dañ tàng dinañ tàng.
Mais Eumeu Sène, mais Bombardier, seen combat bu mujj da nga ko ñam ci ay dóorante fekk si ko mu rëppee.
Nañ tàng boo bëggee tàng léegi sax.
Mais fii waxoo dóorante, fii bëri rek nga wax naa daan.
Dóor do dégg nga may dóor yi bariwul dinañ tàng, moom xam na ko, moom xam na ne dinañ tàng. Kii mënuñoo bañ a ñamante, moom xam na loolu ba
Ëmb
mënu ñàkk foog ñu ñamante.
ñamante ci dóorante wala bëre.
Donc li nga wax gëm nga ko.
Ndax gëm naa loolu. Man ngay waxal de man. Man li may gëm dëgg sax du ma wax lépp.
Ah
Man li ma gëm dëgg du ma wax lépp.
1-1 wala 2-0.
non, man combat dama bëgg ñu bëri ñaar yoon ba xam naa day gaaw ak nekk di wax.
Day
Waaw, baax na ba jour si incha allah.
day gaaw.
1-1 wala 2-0.
Mais day
Deux.
1-1 wala 2-0. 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 Ayca, 1-1 wala 2-0.
Pape Seck.
Nee na 1-1 lay doon. Waaw. Waaw. Ayca, ñëw leen seetaan Bombardier dikk na, ñëw leen seetaan, ñëw leen seetaan Bombardier dikk na, dikk leen seetaan ñëw. Waaw.
Eumeu Sène, Bombardier.
La ilaha illallah.
Maa la ëpp doole fuuf. Maa ko wax man. Maa ëpp doole de.
Ma ne ko man de jël naa jël.
Non, kii ba jour si buñ tàmbaloo nga xam lépp dëgg la.
Abdoulaye,
Ak i jooy. Non, moom hôtel dégg naa bu daanoo hôtel lay dem. Nañ jël réserve hôtel. Dégg naa saa yu daanoo hôtel lay dem tëddi parce que dégg naa si subaar la. Jël leen hôtel gaaw dem leen def kii li ko waxee
réservation, ñu def réservation. Ah,
réservation de.
léegi xam nga lu ñuy def, Makan, dañuy dugg suñu mbokk journaliste yi ak dégloo tuuti, ak dégloo tuuti, ak dégloo tuuti. Suñu mbokki journaliste yi ci la ñuy dugg, ñoom it ñu posé seeni question. Bu fekkente ni si Babacar Babacar les arènes, bu fekkee mu ngi fi, Babacar na ñëw. Babacar les arènes, bu fekkee mu ngi fi, ah mi ngi fi. Babacar, dañuy gàttal rek dugg daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di question bi. Sëñ Babacar, tubaab fakal aja Babacar, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu assistance bi nekk ci salle bi yëpp. Nuyoo bi nag ba dem si jiital suñu père Gaston Mbengue rek, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, parce que li tax ñuy wax loolu mooy maanaam Yàlla dogal na depuis 92 ba tey mu ngi ci làmb ji di tëgg làmb, te saa bu ñëwee dina indi lu bees. Kon Yàlla na la Yàlla may fan gudd ak wér gi yaram, waaye tamit Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal. Di nuyu les lutteurs, en commençant par Bombardier, Eumeu Sène ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo toog nii. Maa ngi lay nuyu bébé Ama bu kii ak Thiam, yéen ñëpp maa ngi nuyu John Kara yaa maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mais damay profité parce que tamit comme li ñuy wax rek, mbokk dafa fort, deret dafa am koo xam ne sama deret la, dafa réer depuis dimanche passé. Sama doomu nijaay la fële ca dëkk bi ñuy wax Réfane, ca Mbongoy Réfane ca Bawol, commune Ndondol, foofu la réer. Ñu ngi koy dégg ay côté Réfane ak Touba Toul. Ñu koy wax Tafa Ñaan, mu sant Ngom, Moustapha Ngom, sama doomu nijaay la. Ku ko gis rek ngir Yàlla yonent bi nga jàppale ñu ci. Loolu dafa noonu naa ko jàll.
Indi ko tes, indi ko tes leen,
Waaw, loolu xam nga fi seen TV la te kër ñëpp la. Baba Diaw maa ngi lay bëgg di wax que ne rek ñaari mbër yi question yi ñu leen di laaj lenn la.
indi ko tes.
Xam nga dama dégg Bombardier mu waxoon, ba ma seen waxaat na ko léegi, mais daa mel ni Bombardier dama gën a bëgg am ci loolu ay leeral. Kanta ñaar ñi ñetti xale yi gën a ës Dakar, nga ne di nga leen daan nga ki nga xam ne moom mooy Modou Lo benn, daan nga Balla ñaar, Eumeu Sène bëre ngeen, dafa naa ci loo bi nga ko boole woon, premier combat bi daan na la, ngeen jëmaat ci combat. Léegi laaj naa la ko sa oto, moom dafa confirmer ne moo la dàq bëre, dàq bëre boobu mu confirmer ba wax na la ko léegi, da nga nangu loolu Eumeu Sène da laa dàq bëre wala dàqu laa bëre? Est-ce que da ngay confirmer que ni la nga waxoon yaa ngi ci ba tey, di nga ko delloo la nga xam ne nii, wala boog di nga ko jaaral fi nga jaaral ay moromam Bombardier, ndax di nga jaaral Eumeu foofu, est-ce que moo la dàq bëre?
Ayca Eumeu Sène tontu kii Eumeu Sène.
Non, man làmb ji bi dàqu ma si. Xam nga lan moo am? Bëri dañoo bëri façon bëri, mais bu Yàlla dénkee kattan pour nga daan nit ñu gis xam-xam ba mu daan dafay jafe. Ñu bëri dañ naan doole jël rek, mais damaa mbapat lu bëri bëri bëri. Te li may wax Dakar gii la soriwul, mbapatu Lamsaar, ñi dëkk Lamsaar Caaro yi, dugg naa fa 3 mois 4 mois, kenn gisul mbër moo fa daan. Ñu nga fa ku xam mbër moo fa daan na génn si presse bi ne daan naa ko si mbapat. Damaa bëri lu bari si mbapat. Li may wax Gaston Mbengue mii moom moo mën a seede. Bi may njëkk a découvrir mbapat la Somone, 200 mbër ñoo fa nekkoon Somone.
Loolu suñuy nopp xanaa dégguñu ko ci mag yi.
Gaston mi leen invité ak Manga 2 ñu ngi fi di ma dégg. 260 mbër la ñu woon, man maa jël nag bi keroog. Kon damaa bëri mbapat lu bëri. Dàq bëri, dàq bëri, bëri woon nañu, daan na ma. Yàlla def na amaat nañ combat. Man sama objectif nee naa la du bëri Eumeu Sène rek, nekkaat roi des arènes troisième fois la laa bëgg incha allah si kattanu Yàlla.
Doole ji mu ne moo la ko ëpp nag, koo ëpp doole yéen ñaar, ne na moo la ëpp doole léegi.
Non, loolu waxi signature contrat. Xam nga ni man loolu Yàlla moo ko dogal. Góor ëpp ma doole ci kaw suuf, loolu Yàlla bind, loolu Yàlla nangu, loolu ko Yàlla nangu. Xam nga loolu sax du ma si nekk di commentaire. Ay maa la ëpp doole, waxi signature la fii rek, lu leer laa lay wax.
Dëgg la, am na solo, jaajëf.
Babacar ayca.
Ba Eumeu ne nañ ñi gën a ës Dakar daf la cee boole woon, Yàlla dogal am jaar-jaar nga daan ko, comme ni ko Cheikh Sarr waxee, combat ba xeex la, yaaw yaa uti xeex ba mu répondre la, nga dugg génnaat bàyyi ko mu ñëw, nga mel ni lu ko fàq mu ñëw nga dugal ko. Est-ce que bii combat comme bëri bi nga wax ne yaa ko dàq bëri, te Moussa Diouf mais léegi laaj naa ko mu ne boo ñëwoon mbapat gaa yëpp dañuy lemu, kenn du nangoo bëri ak yow. Tey bëri nga fi wax, est-ce que bisu combat ba mën nañoo xaar mbapat mu métti am ca suufus arène bay yàgg moom pour nga war Sénégalais yi ne Bombardier yaa ko dàq bëri? Parce que dégg nga li mu wax, moom jàpp na ne gëmul ne mbër dàq na ko bëri, ndax wax am lu mu jot a ñamale ci fi mu jot a jaar. Confirmation lay doon ndax yaa ko dàq bëri wala déet, da ngay confirmer kàddu boobu.
Waaw, xam nga man moom mbapat su ma koy wax Sénégal ñoo may seede. Père Gaston bi yàgg na ñëw mbapat fu ne di ma fa fekk. Ancien gloire dañ daan laajte ban mbapat laay nekk ñu fay mbapat. Non, mbapat def naa ci lu ne, loolu lu nekk man maa koy wax, loolu ñi seetaan ñoo koy seete. Du dëgg jour si yàggatul la ma seet.
Xale yi aussi mu bëgg a daal nag
Yàlla nag Yàlla jaar na fu mu jaar.
combat mën naa gaaw
Mun na gaaw trop nag bu bëri.
bu bëree moom.
Bu ñëwee rek di fale fale comme nu defoon bi paase.
Waaw.
Waaw, mun na gaaw.
Mais dégg naa ñu bëri ne boo ko jaarul à côté mënoo koo daan, ku ko xuus mu daan la.
Waaw, mais nit ku nekk ak sa xalaat ak sa xam-xam rek. Xam-xam géej la jàmbaar.
Waaw.
Aar la. Bëri métier la, aar la. Ñu bëri yaakaar ne bëri dafa am ay ndox. Dafa am côté yi ngay taxawee am doole, am côté yi taxawee am doole. Dégg nga mooy am côté boo xam bu ngeen ci jàppante da ngeen tolloo doole. Am côté yoo xam ne boo ko fa xaaree daf lay da ngay chargé. Bëri mu ne xam-xam la. Jour yi yàggatul.
Am na ndox.
Yàlla baax na jàmbaar boo gis ko rek. Yàggatul waaw.
Jërëjëf Babacar.
Maa ngi lay ziar, di nuyu Makan suñu frère, parce que li tax ñu koy nuyu mooy parce que moom itam def bu ko papaam joxe mu boole ñu ci day may jaar. Makan, ñu remercier la, di la ñaanal Yàlla yéen bi yàlla nooyof.
Jërëjëf.
Cheikh Sarr, merci.
Jërëjëf.
Yéen seen président des ama promoteurs authentique, yow tamit merci beaucoup, di nuyu tous les promoteurs, di nuyu waa lu lamb yëpp.
Jërëjëf Babacar, tàccu leen ko bu baax a baax, boo ko xoolee xam ni jàmm.
Production présente.